A'uuzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Faaraqtu iblisa wa jamia almafasidi wa bismillahi rahmaani rahim. Laazamtu rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa jamia almasalih wala quwwata wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi lislaam bu tedd bu màgg bi, leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw nuyoo boobu nag, ñu leen di ñaanal, di ñaanal suñu bopp, Yàlla defal ñu tawfiix ci àddina ak alaxira, musal ñu ci bépp lor boo xam te ni buy lore la ci àddina wala muy lore ci alaxira. Mu mel ni nag, comme niñ ko waxee rek, ci bëgg-bëgg mbokk yi nga xam te ni ñoo ñuy teewlu ci biir àddina bi yépp, mu mel ni tey topp seen bëgg-bëgg tax na ñu fas yéenee jàngalente lenn ci njàng ci mbind yi nga xam te ni Serigne Touba bàyyee nañu ko. Mu mel ni nag ci jotaay bi fas yéene woon nañ jàngalente ak yéen téereb Serigne Touba boobu nga xam te ni moo tudd Jaawartu, di téere bu siiw te wax yi bari ci lool. Ñu fas yéene cee leeral tuuti rek ci téere boobu. Jaawartu nag, ku ne xam na ni ci sëriñ bi mujjee taalif ci la bokk, ci Sëriñ Touba mujjee taalif ci la bokk, ndax mi ngi ko taalife ci njaareem ju mujj ji. Waaw, ci mujjee taalif la bokk. Muy xasiida goo xam te ni gàtt na, waaye lu ci ëpp ci li sëñ bi di wax ay may la yoo xam te ni Yàlla moo ko may borom bi tabaraka wa taala, ay may la yoo xam ni Yàlla moo ko may ak digganteem ak saytaane ni mu ko doon lijjantee, yooyu la ci leeral. Mu commencé ko di wax ni, waaye ci xasida gi nag, comme ni nga ko waxee rek léegi rek, sëriñ bi da ko taalif ci digganteem ak boroomam, da ko taalif ci digganteem ak boroomam. Kon lu baree bari ci xasida gi du leere fii ci àddina, waaye ci digganteem ak Yàlla la, moo tax fële lay leere. Moo tax daanaka firi ko sax amu fit la rek, dañoo amu fit rek, moo tax ñu koy jéem a leeral. Waaye wax dëgg Yàlla, li ci sëñ bi wax ëpp na suñu xam-xam, ëpp na suñu dégg arab, ëpp na suñu tamit ak jotaay. Waaye nag xanaa jéem rek, ndax jéem moom du ñàkk, boo jéemee fukk danga ci def benn. Ci bunt boobu rek la. Mu wax ni bismillahi rahmaani rahim, maa ngi commencé samay wax ci turu Yàlla, di wax ni faaraqtu iblisa wa jamia al mafasidi, taqalikoo naa ak iblis, man Ahmadou Bamba taqalikoo naa ak iblis ak mbooleem loo xam te ni luy yàq la. Taqalikoo naa ak iblis ak mbooleem loo xamante ni lu yàq la. Loolu li ñu ciy déggee kon mooy képp koo xamante ni yaa ngi def lu bon, wala nga nekk ci lu bon, wala nga nekk ci loo xam ne day yàq àddina wala alaxira, ba pare di tuddoo Sëriñ Tuubaa, bokkoo ci moom, ndax nee tàqalikoo naa yow. Moo ko waxal boppam, tàqalikoo na ma ak iblis ak lépp loo xamante ni ak yàqu la. Kon ku yàqu wala nga ne ci yàqu, yaa nekk ci sa bopp, waaye Sëriñ Tuubaa moom léppam defaru na ba pare. Mu ni wa bismillahi rahmaani rahim, may commencé waat samay wax ci turu Yàlla tamit. Laazamtu rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam, taqoo na ma ak yonent bi Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam, taqoo na ma ak yonent bi Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam. Mën naa nekk taquk baatin, mën naa nekk taquk zaahir, waaye lu ci mën di am rek mooy nee nañu taqoo na ak yonent bi, dañuy gëm ni taqoo na ak moom alayhi salaatu wasalaam. Taqoog yonent bi nag, comme ni nga ko waxee rek, dees na ko def ci ni mu ko defee rek, moom mooy salaatu sitta bi madxi sitta. At mi mu xaaj ko ñaari xaaj, juróom benn weer yu njëkk yi mu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, juróom benn weer yu mujj mu ko ci tagg. Kon yaakaar naa kon taq bu ñu nee taqoo na ma ak moom ci zahir, loolu mooy firnde ji. Taqoog baatin gi nag moom amul sikk sàkk, kenn du ko ci werante, ndax taqoo gi weesu wut roy ko ba nuru ko ci lépp far. Wax nañ ni bi muy nettali xissa boobu nga xamante ni yonente bi ndox doon génn ci loxo yi ngir nit ñi mën cee jàpp, mën cee naan, wax nañ ni sëriñ bi mu koy nettali moom it ndox doon génn ci loxo yi. Kon loolu taqoo la gum taqoo yonente bi sallallahu moo ko may loolu. Mu ni kon taqoo na maa yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak lépp loo xamante ni wa jami al masalih, ak lépp loo xamante ni lu baax la. Kon dama teqalikoo iblis ak lu bon, taqoo yonente bi ak lu bon. Ñaari leader a ngi noonu ak seeni ak la ñuy def. Leader bu njëkk bi mooy iblis, taqalikoo na ma ak moom ak lépp lu bon. Leader bu mujj bi nag mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kooku nag taqalikoo na ma ak moom ci jamono yu nekk, toujours damay nekk ak moom, taqoo ak moom ak lépp loo xam ne lu baax la. Mu ne wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ak kattan ak doole nag Yàlla rek moo ko am tabaraka wa taala. Mu tënk xasida gi ci jaawartullah bi kitaabihi Mooy dëkkoo na ma Yàlla ca téeréem ba, dëkkoo na ma Yàlla ca téeréem ba. Kon dëkkoo gi mu dëkkoo Yàlla ci téeréem bi leer na, mooy dundam gépp ginnaaw bu mu ko joxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu jox ko alxuraanul karim, di ko wax naan ko yow téere bu sell bi, lu ma am ci yow laa ko amee. Dinañ ko wax sax ci xasida gi, ndax kitaabu rabbi kaan yow kuntu. Fonk gi mu fonkoon alxuraan moom yaakaar naa kenn amu ci, kenn du ko sikki sàkka. Xam ngeen ne Serigne Souhaïbou radiyallahu taala anhu, ba mu àndee Serigne Amsatu Jaxate di seeti sëriñ bi ci njaareem, la fa xew bari na, waaye li ci am solo rek mooy, li ci gën a am solo mooy sëñ bi dafa attaayal ci loxo mi tedd ya. Bi mu ko attaayal ba pare ni ko Souhaïbou, li tax ma lay defal lii kat mooy bëgg nga xam ne ñooñ alxuraan dañ leen war a teral, ndax da ngaa féetewoo alxuraan. Kon looloo waral mu jox suñu Souhaïbou mu féetewoo alxuraanul karim ngir bëgg di teral ñooñ alxuraan. Kon alxuraan foofu la ko tolloon. Kon moo tax mu ni kon dëkkoo na ma Yàlla ci alxuraan ci téeréem ba, ba keroog may dugg àjjana, ba keroog may dugg àjjana man Ahmadu Bamba. Jaawartu bil furqaani rabbi al muin, malaktu nafsiya wa zahzahtu lain, axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan, wanqaada lil hawa wali safal janaan, walaani al abraaru fi uxraaya, wanqaada li bilantihan qiraaya, raafaqani ilal jinaani jiimu, wali siwaaya zuxzixa rajiimu. Ñu firi loolu muy dëkkoo na maak alquranul karim, dëkkoo na maak alquranul karim ànd ak Yàlla, dëkkoo na maak Yàlla ci alquranul karim, Yàlla miy dimbalee dëkkoo na maak moom ci alquranul karim, maanaam di ko jàng alquranul karim. Xam ngeen ni dëkk ak moom dana tax Yàlla defal nit ki lépp loo xam te ni da ko wax sax Yàlla barkeelu la ma ñam ba tax muy am. Cheikh Mahamadul Fadil radiallahu taala anhu mos nañ koo wax ni ko lan moo waral loo ñaan rek mu am, mu ni leen xanaa day xawma lu ma defal Yàlla, xanaa dafa baax rek, xanaa alxuraan ji ma dëkkoo de mën naa am loolu moo ko waral. Kon dëkkoo alxuraan day waral nit ki lu mu wax mu am. Moo tax mu ni jaawartu bil furqaani rabbi al muin, malaktu nafsiya wa zahzahtu lain, axastu min dunya zaadi lil jinaan, wan qaada lil hawa wali safal jinaan. Boo seetloo foofu tudd na fi ñeenti mbir yooyu nga xam dañ koy dënk ci nashhadu, muy nafsu di bakkan, ak seytaane, ak hawa muy bànneex, ak addina dunya. Nashhadu ñeent yooyu moom la ñuy wax ni ku xeex ak ñoom ba man leen rek daanaka yow sa àddina réussir nga ko. Sëñ Tuubaa ñeent yooyu la wax nan la leen di traité moom, nan lay nekkee ak ñoom. Mu ni moom naa sama bakkan, moom naa sama bakkan, moom sama bakkan mooy maanaam du ma bànneexu bakkan moom mënee suma cee jaar, mënee suma cee jaar, ndax lépp loo xam te ni sama bakkan da koo bëgg jaay naa ko sànni ko ngir bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax naar ba ñëwoon ci moom, wala waa ñëwoon ci moom indil ko guro, ni ko damaa dégg da ngaa bëgg guro. Sëñ bi booba la mujjee lekk guro ngir bëggut a bëgg leneen lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon mu ni moom naa sama bakkan, kon sama bakkan moom teey na ci man, maanaam moom maîtriser naa ko, du ma def lenn loo xam ne sama bakkan laa koy teg ngir mooy ngir topp bànneexu bakkan. Lii nag liñ ci jàngee rek mooy nit ki bu bëggee réussir ci àddina na bàyyi xel yii nii, bu mu jàpp ni rek xasida gi da ko war a jàng ngir jariñ ci rek ci njariñ yañ ca wax, waaye na bàyyi xel lii ci sëñ bi di wax. Ndax xam ngeen ni bu fekkee ci misaal matlabu shifa yi ci misaal da ngay gis nit feebar rek di ko jàng matlabu shifa yi, la ci sëñ bi jum dëgg-dëgg mooy boo koy jàng maanaam wala boog ngay jëfee la ca nekk ci wér-gi-yaram, lam ca wax ci wàllu wér-gi-yaram nga koy jëfee, lam ca wax ci wàllu luy wéral ab xol nga koy jëfee. Bu boobaa yow da nga mucc ci feebaru saayir, mën ngaa mucc ci feebaru saayir, ni ki noonu da nga mucc ci feebaru baatin tamit. Moo tax mag ñi mosoo gis menn mag ci histoire jékki-jékki rek feebar jël matlabu shifa yi jàmb ko di naan wala dara, déedéet, abadan. Alwiqaayatu xayru min al ilaaj. Ñoom lañ doon ittewoo mooy fexe ba téere bi la muy wax ci boppam ñu koy pratiquer di ko dund. Suñ ko dee dund rek Yàlla dana leen musal ci li nga xam te ni moom la jëm ci loolu. Te ñoom feebar yaram yi sax itteelu leen woon daanaka, leen gënoon itteel mooy feebar yi xol yi ak feebar yi bànneex ñu mën koo xeex. Kon loolu mooy itteeloon. Kon loolu fiq la boo xam te ni dañ ko war a dégg bu baax a baax a baax, taalib yi war nañ ko dégg bu baax, xam ni xasiida yi la ca ëpp solo mooy ñu xam la muy wax, xam la ci sëñ ba bëgg a wax. Buñ ko xamee rek dinañ xam ñun ni ñuy doxee ci suñu àddina, dinañ xam ni ñuy doxee ci suñu àddina. Mu ni kon moom naa sama bakkan, kooku moom kon jeex na. Saytaane tamit zax-zaxa naa ko, maanaam jax-jaxal naa ko moom saytaane, moom iblis jax-jaxal naa ko moom bokk naa ci ñi ko jaaxal. Axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Àddina tamit daanaka su ma fi nekkee li tax ma fiy nekk mooy fexe fee wutub yóbbal ngir alaaxira ëllëg. Àddina ko nekkuma fi ngir rek leneen, waaye dama fay nekk ngir wut ab yóbbal bu ma yóbbu alaaxira, wut ab yóbbal bu ma yóbbu alaaxira. Mooy li Yonent bi waxoon alayhi salaatu wasalaam, wax ni Kun fi dunya ka annaka gharibun aw abiru sabil, nekkal ci àddina comme ku tumuranke wala koo xam te ne day jéggi aw yoon. Su ko defee kon àddina kon nee na li ma fiy dox mooy wut fi ab yóbbal bu ma yóbbu alaxira, mu jëf ju baax. Wan xaadalil hawa wali safal janaan, sama bànneex tamit womatu na topp ma. Sama bànneex womatu na topp ma, maanaam du ma ko topp waaye moom moo may topp moom. Man du ma topp bànneex waaye bànneex moo may topp ci li ma bëgg. Waaw, comme am na beneen bay bu mu doon wax naan su sama yaram xasanee sax, bu ma xalaatee ni su ma ko wokkee dinaa ci amu bànneex, te bànneex booba mën naa tax maanaam ma fàtte bëgg gi ma bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg gi ma bëgg Yàlla, nee na mooy tax du ma am sañ-sañu sax di wokk xasan soo sax ngir bañ a am bànneex ci loola. Kon kooku kon li mu wax ni sama bànneex womatu na topp ma, kon loolu moom lu wér la. Wali safal janaan, ni ki noonu tamit sama xol sedd na wicc, sama xol sedd na wicc, amul benn lënt-lënt, amul lenn loo xam te ne yéene naa ko kenn ci doomu aadama yi loo xam lu bon la. Walaaniyal abraaru fi uxraaya wan qaadali bilantihan qiraaya. Mu ni tamit gaa yu baax yi tamit méng nañ ma ànd ak man ba alaxira. Waaw, ni ki noonu tamit ñoom seen bopp sax gaa ñu baax ñi dañoo méng ànd ak man, waaye ni ki noonu fas yéene tamit di ma teral. Loolu moom waxi baatin la, wax naa leen xasida gi sëñ bi lu ci baree bari ci diggante ma borom la ciy wax, waaye it ci ak mujjam la ko taarif, ci ay may yu ko Yàlla mayoon. Kon xasida gi moom comme li ma leen wax rek, maanaam jël engagement di ko jéem a firi sax risque la, waaye li ma bëgg a wax rek mooy dañ ci mën a jariñu, waaye lu baree bari ci biir ay mbóot la yoo xam te ne sëriñ bi rek moo ko xam, ñun tuuti nañ ci di ko leeral. Mu ni raafaqani ilal jinaani jiimu wali siwaaya zuxziha rajiimu tursi anil laini wal fujjaari kawnu badi al alamina jaari. Nee na ñett yi kon waxoon na la ñeenti mbir la waxoon, muy an nafsu wa shaytaan wal hawa wa dunya, bakkan ak saytaane ak bànneex ak àddina. Wax na la ñett yi, wax na ni muy doxalee ñoom, mooy ni bakkanam nee na moom na ko, moom na bakkanam. Ni ki noonu nee na bànneexam, bànneexu àddinaam womatu na topp ko moom Sëñ Tuubaa, bànneex womatu na topp ko moom, du topp bànneex waaye bànneex koy topp, bànneex koy topp. Waaw, àddina tamit lim fi nekkee mooy ab yóbbal képp la fi wut bu mu yóbbu alaxira. Kon ñett yooyu moom nee na raafaqani ilal jinaani jiimu, ñett yooyu la wax noonu. Kon saytaane des kon moom moo tax mu ne wala si waaye zuxzi xar rajiimu nag. Kon ñett yooyu wax naa ni ma ko traité man Ahmadou Bamba mooy ni sama bakkan moom naa ko, addina ab yóbbal laa fi wut ngir alaxira, sama bànneexu bakkan tamit nee na womatu na topp ma. Kon benn noonu moo des muy saytaane. Saytaane nag Yàlla jax-jaxal na ko moom mu wuti keneen ku dul man Ahmadou Bamba. Saytaane moom Yàlla jax-jaxal na ko mu wuti keneen ku dul man. Kon loolu moo fi nekk. Nit ki noonu it nee na Yàlla ci boppam ànd gi mu ànd ak man moom Yàlla, tursi anil laini wal fujjaari kawnu badi alamina jaari, Yàlla ànd gi mu ànd ak man, te xam ngeen ni moom lay leeral ci jawartu bi, ànd ak Yàlla ànd ak man nag tax na maanaam di dàq saytaane iblis ak nit ñu bon ñëpp bañ may sori. Kon nit ku bon du bëgg Sëñ Tuubaa, loolu la bay wax fii. Akramanil badiu bil kitaabi wa saanani an jaalibil itaabi. Nee nag Yàlla mi nga xam te ne moom moo dàq bind, gën a rafet la ay bind, dàq bind ñëpp, moom muy albadiya, nee na teral na ma ci Alxuraan. Ni ma terale ci Alxuraan nag noonu la ma ñoŋale ba sama dund kenn du ma ci yedd ci leen, kenn du ma fekk ci loo xam te ne nii luñ tere la wala luñ yedd la. Ba ma xàmmee ba tey, kenn du ma yedd ci leen, ndax Yàlla moo ma ci ñoŋal. La tax mu ñoŋal ma ci nag mooy moom ci boppam damaa teral ci Alxuraan. Lam yanxuni ila duxulil janna gayru busharatil Ali dil minna. Nee na ba keroog tamit may dugg àjjana, ay mbég rek, mbégi Yàlla mu kawe ma nga xam te ni mooy borom xéewal ya, damay topp ba faaw mbég yooyu, ay mbég ak i xéewal damay topp rek. Kon ku ànd ak man ci ay xéewal ngay nekk ba keroog may dugg àjjana. Lam yanxuni zajrun wala waidu wa umuri ilal jinaani iidu. Nee na it kenn du ma jàjj, kenn du ma xupp, maanaam du ma def leen lu ñu may jàjjee, du ma def leen lu ñu may xuppee tamit ci àddina wala alaxira. Te nee na sama dund tamit ba keroog may dem àjjana iidu la. Iidu nag moom mayeen mbir la, moom iid moom mayeen mbir la, moom xam naa ci ay daraja yu mag yi la bokk, ci daraja yu kawe kawe la. Am na ñu koy firee ni maam jamono bu nekk rek yaa ngi sant Yàlla di feetu, waaye daal li wér mooy daraja la joo xam te ni daraja yi bu ñu wax ahlu sufa, nit tasawuf yi xam nañ mooy lan, daraja yu kawe kawe la joo xam te ni neexut a àgg. Moo tax mu ne wa umri ilal jinaani, bu nee na moom neexut a àgg daraja, waaye man sama dund gépp na daraja jooju la, sama dund gépp ba keroog may dem àjjana daraja jooju la.
Bayit wi moom xam naa ñi sant Silla yooyu mën nañ cee tukkal àddina, ñoom suñu Ousmane Silla mën nañ cee tukkal àddina, mën naa lu bari lu bari daal lañ ci gàttal. Mu ne axfaliya sirral masuun allahu xobban wala ilaha illa allahu ak bayit wi it nee na Yàlla nëbbal na ma sirrul masuun, sirrul masuun Yàlla dencal na ma ko, may ma ko ngir bëgg gi ma bëgg. Ca it nag laa ilaha illallah amul benn buur bu dul Yàlla, man Ahmad Bamba maa ko wax. Nañ jàll. Mun hadaani allahu wa innahu albadia wa qaadani lahu bi anwaai albadia. Nee na Yàlla gindi na ma, ndax Yàlla moomu Yàlla gindi na ma, te Yàlla moomu nag moom mooy aji rafet ji bind. Kon mu ni axfaaliya sirral masuun allahu xubban wala ilaha illa allah. Nee na Yàlla nëbbal na ma sirrul masuun, sirrul masuun nañ jàll, sirrul masuun Yàlla nëbbal na ma ko ngir bëgg ma ko bëgg moom. Te it nag wala ilaha illa amul benn buur bu dul Yàlla. Kon ci mag ñi am na ñoo xam ne déggoon ni bayit wi mooy secret jawartu, bayit wi mooy secret jawartu. Daa am xisa boo xam te ni dama koy bañ a wax sax, ndax su ma ko waxee ñu baree bari dinañ nekk ci leneen, moo tax du ma koy leeral fii, waaye naa ko bàyyi rek mu sedd. Waaye bayit wi daal moom xam naa ni moom bokk na ci secret yi nga xam te ni mooy secret jawartu moom. Waaw, mu ne hadaani allahu wa innahu albadi wa qaadani lahu bi anwaai albadi. Nee na Yàlla gindi na ma, te Yàlla moom nag mu Yàlla moom ma gindi, nee na mooy aji rafet ji bind. Nee na it moo tax moom ci Yàlla bopp, moom ci boppam kii maanaam yépp ci kii maanaam yu baree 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 bari da koo wommat jox ma ko man Ahmadou Bamba. Kii maan yu baree bari yu Yàlla ci man lay feeñee, ndax da koo wommat indil ma ko. Mu ni bara anil xaaliqu min siwaahu wa qaadani man laa yura sharwaahu. Aji bind ji moom Yàlla seral na ma ci lépp lu dul moom. Waaw, aji bind ji moom Yàlla seral na ma ci lépp loo xam du moom. Kon lépp loo xam te ni gisoo ca Yàlla, gisoo ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waroo caa gis Sëñ Tuubaa. Mooy la waaja waxoon rek ni ko xawma lu mu ko waxati woon, ni ko bu neexee Yàlla yonent bi, Sëñ Tuubaa ni ko ñoom ñaar buñ jàllee, waaw ginnaaw Yàlla yonent bi mu ko seen ginnaaw foo may fekk, ñoom ñaar buñ jàllee du ma fa nekkati. Kon lépp loo xam te nii yaa ngi koy dox yow mi ngi woote ab taalibe te Sëñ Tuubaa Yàlla nekku ci, yonent ba nekku ca, xamal ni Sëñ Tuubaa nekku ca, bul nax sa bopp. Moo tax mu ne waqaada nii man laa yura sharwaahu. Ni nga xam te ni Yàlla seral na ma ci lépp lu moom nag, noonu la ma yonente bi wommate teg ma ci sunnaam su jub sa. Mu ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakantu. Muy téere bi Yàlla ba nekkal na ma, ma nekkal ko moom téere ba. Te téere boobu nag moo may sukkoon gi ma am, dal gi ma am ba ñëpp jaaxle ci penkook sow, ñëpp ñëw di ma wut si. Téere bi Yàlla boobu képp moo ko may. Téere bi Yàlla boobu képp moo ma ko may. Wax nañ ni bayit bi am na benn bis sëñ bi di ko di jàng Alxuraan yaa mu génn jawartu di jàng bayit wi. Sëñ Daam Abdourahmaan Lo fekk ko muy jël miske ji ak óot ji, parfum yi yu neex yooyu di ko xëpp ci biir kaw kaamil bi. Daane ko ndaam de xanaa di nga jaaxle ci lii ma def, waaye li ko waral daal mooy Alxuraan dama dem ba xamatuma fu may dem, fu may jëm ak moom, moo tax may jël lii ma am di ko jox. Daal di wax naan kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakantu. Tursi anil akdaari wal mafasidi salaamati min jaalibin li fasidi akramani llahu bi zikrihi wa ma lixtaarahu wa li yaqaada laqwama. Mu ni Yàlla ci boppam musal na ma ci lépp loo xam te ni lu yàqu lay doon ak lu nëx ak ay jafe-jafe yoo xam te ni lu yàqu lay doon ak lépp loo xam day sabab mbir di yàqu. Yàlla musal na ma ci loolu. Lépp luy sabab mbir di yàqu rek Yàlla musal na ma ci loolu man. Ndaxte boo seetloo waxoon naa ne xasida gi ci mujj jamonoom la ko taarif, maanaam ci njaareem ju mujj ji. Kon fam jaar loolu lay waxaat ni ba tey, fam jaar lay waxaat ni ak ni ko Yàlla musale ci nattu yi ak ni mu ko musale ci ñoŋal ko ci ay nëx-nëx, tax ba maam weddi wut Yàlla, defut lu ñu war a defut, lu mu war a def, fexe ba signé wut. Te xam ngeen ni signature bi moom lu rëy la woon, ndaxte lañ doon signé loolu mag ñi dafa rëyoon, ndax tubaab bi dañ waxoon ni leen lépp loo xam te ni intérêt France la, da ngay signé ni dinaa ko d'accord même bu ko l'islam bañee. Waaye lépp loo xam te nii lu yàqal France la, dinaa ko bañ même bu ko l'islam bëggee. Fi ne coow li coow loolu signature bi loolu la woon. Ngay dañ ñaan di leen weddi woon Yàlla ak déedéet, lii lañ leen waxoon. Lépp loo xam te ni tubaab bi bëgg ko wala boog intérêt France nekku ci, dinaa ko bañ donte l'islam da koo bëgg. Waaye lépp loo xam te ni intérêt France ci, dinaa ko bëgg donte l'islam da koo bañ. Sëñ Tuubaa daal di bañ du signé lii. Lii moo waral nattu bi. Kon nag nee na nattu boobu ma nekkoon nag nga ñoŋal ma ci yow Yàlla ba tax juumuma ci benn yoon, defuma ci lu ma ci warut a def, weddiwuma Yàlla. Natt boobu nee na lii yaa ma ko ci mayoon ci loola.
Ba tax lépp loo xam te ne day indi ay jafe-jafe sax, min jaalibin li fasid, luy wuññi ay jafe-jafe, luy xëcc ay yàqu-yàqu, nga musaloon ma ci yow Yàlla. Moo tax Yàlla yow nga teral ma, nga teral ma ci sa alxuraan ju tedd ji. Akramanillahu bi zikrihi wa ma lixtaarahu wa li yaqaada laqwama. Yàlla yaa ma teral ci sa alxuraan ju tedd ji, yow Yàlla yaa ma teral. Ni ki noonu tamit yaa ma tànnal alxuraan ma tànn ko. Yaa ma tànnal alxuraan ma tànn ko ba pare nga teg ma ci yoon wu jub wa, nga wommat ma teg ma ci yoonu jub wa yow Yàlla. Moo tax nag yoonu jub wa ba ma ci awee ba am la ma war a am lépp ci ay daraja, ba haabiyallahu alkiraama alxurra wa bi baqaa'iya nabiyya sarra. Dem nañ ba Yàlla ci boppam, Yàlla ci boppam di ndamoo ak gaa yu baax ya, naan leen xool leen Ahmadou Bamba, xool leen sama waa ji, kii naw naa ko, moo roon ngeen a mel ni moom. Yàlla di leen wax loolu, nee na bahaabiyallahu alkiraama alxurra wa bi baqaa'iya nabiyya sarra. Yàlla ci boppam di puukarewu ci man, ci yeneen gaa yi nga xam te ni ay gaa yu baax la ñu woon sax ndeysaan. Waaye Yàlla ba ma ñëwee man ba sut ñëpp nag, Yàlla may leen ñu, Yàlla di puukarewu ci man, di leen wax naa mënoon ngeen a roy ci kii ba mel ni moom. Ni ki noonu it des gi ma fi des, des gi ma des ci fii nga xam te natt bi Yàlla musal ma ci, loolu mbégum yonente bi la alayhi salaatu wasalaam. Des gi ma fi des tamit mbégum yonente bi la alayhi salaatu wasalaam. Xibaatu zil jalaali wal ikraami lii xalladat muraxibal kiraami. Nee tamit may yi ma Yàlla may, moom mi nga xam te ni mooy borom zil jalaali wal ikram, mooy borom màgg ak teraanga ji, may yi ma may, nee na may yooyu moo tax maanaam moo ma fi saxalal ba lépp loo xam te ni waa ju baax bëggoon na ko, man ma am ko. May yooyu moo ma may loolu. Mu ne ilayya qaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Yàlla may na ma loo xam te ni nii du ko may keneen ci kaw suuf. Yàlla may na ma loo xam te ni du ko may keneen ci kaw suuf. Lastu ashukku abadan fii kaw nii jaaral badii ajaban li kaw nii. Daa far di yëngu sax, nee na muy waxuma la sax maanaam dara, waaye maanaam dama sikk sàkkaatuma man ci ni maam àndandoo Yàlla laa. Dem ba man Ahmadou Bamba sax man li ma nekk man yéem na ma man far ba benn yoon. Waaw, nee sikk sàkkaatuma ni àndandoo Yàlla laa borom bi tabaraka wa taala. Sikk sàkkawu ma ni àndandoo Yàlla laa. Ay waay looloo yéeme, ànd gi ma ànd ak Yàlla mooy yéeme, loolu la wax. Ay waay ànd gi ma ànd ak Yàlla mooy yéeme. Inna alladi min al ilahi xoztu gaaba an il kawni wa fihi fuztu. Nii laa ko waxee woon ci njëlbeen gi. Nee na li ma Yàlla jox ci ay may ginnaaw sama nattu bii, wallahi mbindeef yi mënuñ koo xam. Te loolu moo tax ma am teraanga yi àddina ak alaxira, waaye kenn mënu koo xam far sama diggante ak moom la. Li ma Yàlla may ci ay teraanga ginnaaw bi ma gañee nattu bii, kenn xamut lu mu doon, kenn xamut lu mu toll. Nee na loolu ci laa texee, ci la ñëpp di texee tamit bu ma toppee. Dallani allahu ala llahi bila taxarrurin wa umri taqabbala. Yàlla ci boppam moo wan boppam. Waaw, moo wax ni ma awal fii, boo awee fii da nga ñëw, da nga ma gis. Maanaam da nga agsi ci man, bokk ci gaay yi nga xam te ni dem nañ ba àgg ci Yàlla, nga xam damaa mujj nekk seen bët yi ñuy gisee, nekk seen loxo yi ñuy jàppe, nekk seen tànk yi ñuy doxe, nekk seen làmmiñ yi ñuy waxe. Suñu ma laajee ma jox leen, suñu ma jégaloo ma jégal leen, suñu musuloo ma musal leen. Nee na Yàlla moo ma tetal boppam, wan ne maa ngi nii ñëwal. Te nee na loolu du ak wor, loolu moo tax sama dund gi man Yàlla nangu na lépp. Waaw, mu ni xaabat xulaatiya maa alxusaadi mu zamani xostu bila kasaadi wa qaaniya al baaqi bihi subura tijaarati ladayhi lan tabuura. Nee na ñi ma bañ ak ñi may iñaane, nee na ñooñu moom perte nañ. Ñi may jéem a iñaane ak di ma bañ, nee na ñooñu perte nañ. Waaw, ndax man li ma doon jaay jar na ba ma jënd ko ba pare, te du perte, du yàqu mukk. Li ma doon jaay man, li ma doon jaay Yàlla jënd na ko ba jox ma njëgam, jox na ma, jox naa ko la ma ko doon jaay ba mu jox ma njëg la, te loolu yàquwaat mukk. Kon ñi may iñaane kon perte nañ. Mu ni Yàlla ci boppam womatal na ma lépp loo xam te ni lu baax la, ba tax na maanaam sama commerce ak moom du perte mukk. Moom Yàlla sama commerce ak moom du perte mukk. Mu ni lam yanxuni ma baaxa anni llahu fadlan wala ilaha illa allahu. Nee na nag li nga xamante nii maanaam li ma jox Yàlla, li ma jëndee li ma doon jaay, li ma jëndee li ma doon jaay, loola jox naa ko, du ma ko laajaat mukk nag, ngir ngëneelam moom Yàlla. Ca it nag seede gu ma seede ni moom Yàlla amul benn buur bu dul moom tamit. Mu ni yaquudu lii bilantihaa in samani man kaana lii waliya safa zamani jaawatu rabbi bi lisaanil arabi bila nihayatin wa taabat qurabi. Nee na njëg yi ma jënde woon, nee na njëg yi ma jënde woon du jeex mukk, day ñëw ci man rek, ndax dafa jar ba pare. Njaay mi Yàlla noonu la, bu xasee jënd moom daanaka du am fu muy yem. Moo tax nee na njëg yi nag day ñëw ci man ba faaw. Nee na njëg yooyu nag Moo ma sellalal sama àddina, moo ma sellalal sama jamono, ni may doxee ba tax du ma am benn gàkk-gàkk ci àddina. Nee na nag damaa dëkkaale ak Yàlla ci langue arabe bii, ci langue arabe bii mu bii nga xam te ni ci la wàcc Alxuraan, ci laa dëkkaale ak moom, di ko ci kañ, di ko ci tagg, te loolu du jeex mukk nag. Nee na loolu moo tax nag jaamu Yàlla yi may jàng, jaamu Yàlla yépp mu sell, jaamu Yàlla yi may jaamu Yàlla mu sell. Lii moo tax Sëñ Tuubaa ci boppam dañoo wax ni daawut bind lu dul arab, waaye daawut làkk lu dul olof. Daawut bind lu dul arab, waaye daawut làkk lu dul olof. Naar yi sax ñu ci ëpp bu Musaa ñëw di wax ak moom arab, olof la leen di tontu, waaye bu xasee bay bind moom arab rek lay bind moom. Moo tax mooy jaawartu rabbi bi lisaani Arabi bilaa nihayatin wa taabat qurabi. Damaa dëkkandoo Yàlla ci langue arabe bii ci lu ak jeex mukk tamit. Moo tax nag samay jaamu Yàlla mu sell, Yàlla nangul ma ko. Nazaa lil islaama inda gurbati lada al jazairi muniru turbati nuzia li nuuru lisaani wal kitab azmana xidmati lada ahlil kitab tazilu ma sabata lil mushafai agna yamini an adan wa midfai hadani allahu wa zahzaha al lain ila siwa umri habaza al muin. Ndeysaan, mu ni Yàlla ci boppam nocc ne secret bi lislaam jox ma ko ba ma nekkee ca île di xeex, ba ma nekkee ca île Gabon ya di xeex, ca la ma jox secret bi lislaam. Waaw, loolu nag moo leeraloon fa ma doon aw. Secret boobu ma joxoon moo leeraloon fa ma doon aw man Ahmadou Bamba di xeex. Nee na nag nuzi'a li nuuru lisaani wal kitaab azmaana xidmati la daa ahlil kitaab. Nee na daa neex bu mu ëpp. Nee na maanaam langue arabe ak Alxuraanul karim, Yàlla jox na ma secret ba jamono ya may xeex ca ahlul kitaab. Lu muy junj fii kon mi ngoog, li mu bëgg a wax fii mooy Yàlla nocc na secret langue arabe jox ma ko. Loolu yaakaar naa ñun ñi, yéen ñi jàng arab moom da ngeen ci xam dara. Waaw, yéen ñi jàng arab, Abou Madiana Chouaïbou Thiaw ñoom ak ñoom Mamor Mbacke ak ñoom suñu Serif Bousso, yaakaar naa lii may wax moom dañ xam li ma ci jublu. Dañ xam ni langue arabe moom sëñ bi moom langage bi muy wax, maam langue gi neex gi mu neex ak yomb gi mu yomb, bu ko neexee ni mu koy yombale ak ni muy neexee, ak bu ko neexee ni mu koy jafee, la nga xam ne bala nga koo xam da ngay ubbi ay munjit. Yaakaar naa boo xoolee lu mel ni jës bu ay wal juudu musri diyami, bala nga koo xam da nga dem ubbi munjit moom, da nga dem ubbi ay dictionnaire yu bari doo xam lu muy firi. Waaye boo demee ci raaya ni mu ko yombale ak ni mu neexee, nee na secret langue arabe ci boppam Yàlla dama ko jox man Ahmadou Bamba. Loolu nag yaakaar naa bari na ci ay xissa yoo xam te ne da koy seede, lu mel ni su Bustaanul Arifin moom xam ngeen xisaam ba. Maanaam li ma bëgg wax foofu mooy Yàlla mayoon na ko ci langue arabe mu àgg ci foo xam te nii da cee amaale woon mbiru baatin bu ci raxoon. Ndax mbiru baatin bu weesu woon ni boo ñëwee ci Sëñ Tuubaa di ko jaay langue arabe, jégg arabe wala jàng Alxuraan wala jàmbaare, Yàlla lay nattu la nga xamoon lépp da nga koy fàtte far. Dal na ki ma lay wax ni kilifa googu te kilifa gu mag la woon, ñëw daal ni daal moom mooy kilifa gi raw ci Alxuraan nangam nangam, ñëw a ñëw toog commencé wax, jékki-jékki rek Sëñ Tuubaa laaj ko rek mënut a tontu, xamatul lu muy tontu, daal di fàtte lam xamoon lépp. Kon Yàlla da ko mayoon loolu. Moo tax mu ni Yàlla nocc ne secret langue arabe jox ma ko, secret Alxuraan Yàlla nocc ko jox ma ko. Loolu moom yaakaar naa fes na Alxuraan Sëñ Tuubaa fi mu ci lim wax ci Alxuraan ak lim ci def ak lim ci liggéeylu ak lim ci bindulu, ak ba léegi Tuubaa li ñuy jàng ci Alxuraan bis bu set ci daara kaamil dañ fa jàng 28 kaamil bis bu set, daara kaamil ju mag ji képp dañ fa jàng 28 kaamil. Kon loolu bu nee secret Alxuraan Yàlla jox na ma ko, kon yaakaar naa kon loolu amul kenn ko mën a weddi. Kon Yàlla jox na ma secret Alxuraan ak secret langue arabe jamono ya may liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ca ahlul kitab. Nuzi'a li nuurul lisaani wal kitab azmaana xidmati la daa ahlul kitab tazilu ma sabata lil mushaffa'i aghna yamini an adan wa midfa'i. Nee na ndeysaan, nee na xeex boobu ma nekkoon nag, nee na dajale sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak di ko tagg ak di ko kañ ak di julli ci moom, nee na loola moo tax tëluma di défendre ku may lor, wala tëluma di lor kenn wala may défendre ku may lor. Loolu mooy xaqiqatu tawakkul. Nee na dajale sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak di ko tagg ak di ko kañ ak di julli ci moom, nee na loolu moo ma occupé ba tax tëlumaa lore, tëlumaa défendre ku may lor tamit. Subhanallah, tëlumaa lore, tëlumaa défendre ku may lor tamit. Waaw, Sëñ Tuubaa lépp ma yiw la woon, du lor kenn, waaye boo koy lor tamit sax du sentir ni yaa ngi koy lor, moo tax du jéem a défendre.
Aghnaa yamini an adan wa midfa'i. Loolu moo tax man du ma jël sama ndijoor, sama loxo naan dama ci lor kenn, wala kenn dana ma lor ma naan dama koy défendre. Du ma ko défendre ci di fayu la may wax, du ma ko défendre ci dem ci sëriñ di ñaanlu, du ma ko défendre ci jéem koo ñaanal pour mu loru, du ma ko défendre ci dem ci médecin, du ma def leen xanaa bàyyee sama bopp Yàlla rek tabaraka wa taala. Yàlla nag boo ko bàyyee sa bopp moom mu jox la lépp, moo tax Sëriñ Tuubaa Yàlla jox ko lépp nag. Mu ne hadaaniya Allahu wa zahzaha al-la'iin ila siwa umri habada al mu'in. Nee daal ci résumé daal man bëggoon a wax daal li xew mooy Yàlla daal maam teg na ma ci yoon wa nga xam te ni ca lay teg ñu baax ña, teg na ma ca te dàq na saytaane mu jëm ci feneen fudul man. Waaw, dàq na saytaane mu jëm ci feneen fudul man. Kon lii mooy xasida gi. Bu fekkoon seetantal nañ ko bu baax a baax, niveau bi sëñ bi di waxee, donte dafa nekk troisième niveau, ñu dégg première ba sax baax na. Maam li ma bëgg a wax mooy niveau ba muy wax mënuñ koo dégg dëgg sax, waaye ñu jéem ko caa am lu ñu ci dégg rek, pratiquer ko ci suñu dund, nañ mucc ci saytaane, nañ mucc suñu bànneexu bakkan, nañ mucc ci àddina, nañ mucc tamit ci iblis, nañ mucc tamit ci àddina, nañ mucc ci àddina ak ci saytaane ak ci bànneexu bakkan ak ci nashhadu yooyu, maanaam bànneexu bakkan ak saytaane ak bakkan ak saytaane ak bànneex ak àddina. Bu ko seetantaloon dëgg-dëgg nañ mucc ci ñeent yooyu. Ci ñeent yooyu nag ku ci mucc nag tegu nga ci yoon wa. Kon xasida gi boo seetloo sëñ bi maam niveau bi nga ko taalifee, comme ni ma la ko waxee rek, niveau wala bu kawe bu diis boo xam te ni neexut a dégg sax far. Waaye li mu ciy wax nii lépp nag boo ko seetantalee da ngay xam ne moom mooy li nga xam te ni am na fi, ndax gis nañ ko alwaaqi moo koy seede, maam histoire seede na ko te ñu ngi koy gis ba tey tamit. Kon xasida la gu yéeme gu barkeel, ci xasida yi gën a barkeel la bokk, te pourtant ci yi sëñ bi mujjee taalif ci la bokk. Waaye bi mu koy taalif damay wax ne xasida gi muy jawartu ak xasidatu ilhamu salaam, dafa mel ni jawartu bi ko sëñ bi taalif dafa kontaan ba pare maanaam jàkkaarloo ak li ko Yàlla may lépp mu jàkkaarloo ak moom, moo tax mu yéeme. Ilhamu salaam nag dafa mel ni bi mu koy taalif bu sëñ bi doon mer, danaa dama bi mu koy taalif da doon mer, dafa meroon. Ilhamu salaam bi mu koy taalif da doon dafa mel ni ku mer, ndax ci lay wax naan wa minhum man in ra'a nasrani yaxsabuhu min malaki rahmani, di waxaat naan wa sharakuhum bi sina wa sariqa wa gayri zeyni min fi'alil fasaqa. Kon sëñ bi taalif xasida gu muy taalif rek ak niveau bu nga koy taalifee. Kon daal lii mooy doon kon seen première édition ci leeral xasida Serigne Touba yi. Ñu commencé woon ko ci jawartu, xam naa ci jotaay bii di ñëw dañ dem ci yeneen xasida lu mel ni Sindidi ak lu mel ni Lam Yabdu. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.